Ñu amati mbégte bu baax a baax di dalal xale bi nga xamante ne tey mooy Fat Diouf, Fat Diouf mooy Fat Diouf, Ndeye Diouf. Ndeye Diouf, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci yoo xamante ne waxtaan bu am solo ak li nga xamante ne mooy travers yi nga xamante ne am na fii barki Demba Ndiaye, ci li nga xamante ne ci benn cant boo xamante ne ni tey ji ci li nga xamante ne mooy Ndiogou Afia, ñu gis ci kay yenn détails yi nga xamante am na ci li nga xamante ne mooy ci côté événement boobu, cant yooyu noonu. Sénégal yi bari nag, bari na polémique bi, bari na ci loolu. Ndeye Diouf, ginnaaw ba ñu nuyoo.
Maa ngi fay bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu. Man affaire bi sax damaa bett, ndax cant bi mu commencé, man si ginnaaw laa taxawoon, laay kii benn instant si ginnaaw laa taxaw ba ambiance bi ay mbiru Sëñ Tuubaa ko waaye tudd moom dangay yëngatu foofu barki sa yi saayu. Non, jëyuma ko nii dara, Yàlla xam na kaf laa koy jëlee barki sa yu Tuubaa. Ay ba Sëñ Tuubaa, ndax damaa bëgg bàyyi kayam, nday bu bàyyi kayam lañ may woowee. Waaye dafa metti doomu aadama. May jéego bu baax a baax, kaf laa ko jëlee woon. Ay mbiru Sëñ Tuubaa, ay fecc nii sax waru souvent am. May jéego bu baax. Am man taay ba Sëñ Tuubaa, màggal Tuubaa jotee kenn ma ñëkk ma jaay sama yee wala ma jaay sama seen, dama koy def dem màggal Tuubaa. Xam nga kenn gënu ma bëgg Sëñ Tuubaa, waaw.
Mais vidéo bi, yan problème nga si jànkuwanteel actuellement?
Vidéo bi woon nañ ma, xas nañ ma, wax ma yow ndey yow doon daa fecckat bu mag, du ma fecckat bu mag sax, ndax fecckat bu ndaw laa doon daa sax ay nit xam nañ ma, doon na tuuti sax ay nit xam nañ ma, samay fan su woon nañ ma, ñu ma bëgg woon nañ ma. Foosu nit dina am ñu la bëgg, am ñu la bañ, waaw. Samay fan su woon nañ ma, wax ma nday li bu ko defee damay maay jéggoo. Samay noonu ñooy dugg si commentaire yi di wax seen waxu bon. Man ku ma wax wax bu bon baa naa la, Yàlla suñu borom dinaa te lépp.
Bi nga àndaloon moom tamit mu def ci moom tamit ay vidéo cànk ginnaaw ba ma jógee si Ndeye Diouf, may ñëw ci yow tamit, yow ci vidéo bi nga xamante ne am na ci cant keroog yi nga xamante ne mooy Medina, ci cant Ndiogou Afia yi, vidéo yi mu nekk polémique bu bëree bëri bëri jamono ji ci réew mi. Vidéo yi lan nga ci wax yow?
Waaw, salaamaaleykum. Dañuy jéggalu rek, ñun ay xale lan yii nii sax, ñun ay xale lañ te pare ay ndaw lañ, te dañoo nekk nit koo xamante ne ñun dañoo ñaan Yàlla nekk référence. Bëgguñu tey ji ëllëg ñuy génne suñu vidéo loo xamante ne ñu def naka su dul noonu, ndax affaire Serigne Touba dafa doon loo xamante ne dafa doy waar. Barki Serigne Saliou, man affaire bi laaj ko émission bi naruma ko woon sax def. Barki Alxuraan Karim, ba ma waxee damaa bañ. Barki Alxuraan Karim, ndax lu jëm si affaire Serigne Touba moom kenn waru cee wax, te ñun ay xale lañ, te ñoo nekk ci buntu aar lañ nekk, nekk ay xale. Kon ñun yii nii am na yoo xamante ni yii nii si affaire Serigne Touba li mënoon na ba nee demee ne lu dul ci affaire Serigne Touba. Barki Serigne Saliou, daf maa metti. Barki Alxuraani Karim, barki Serigne Saliou, maa ngi jégalu ñëpp. Man ku ma xam dëgg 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 xam nañ ne Ndiarka Thiam ambiance rek lay def. Man foo ma fekk damay ambiance, damay kaf, damay foo, damay ree. Maa ngi jégalu ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi jégalu. Commentaire yi gis naa lépp. Barki Alxuraan, bi may woo ba maa ngi suñu kër, man woo ko ne ko yow gis nga lii, mun ma waa gis naa ko. Man ko léegi nag mun ma nit ñi kaw ñu ne man bañ ma wooyee wax ma, man ku ma woo bu ma waxee rek dama naan la maa ngi jégalu, parce que ñun ñoo tooñ. Ñu Serigne Touba du suñu moromu yaay, du suñu morom papa, waxantuma la suñu maamaati maam. Ñu ngi jégalu ñëpp. Barki Alxuraan, ay xale lañ, nekk feccikat, nekk ci yoon. Nañ ñu baal te Yàlla tax, ndax buñ ñu baalu la lii mën nañoo teet, te ay xale lañ te dañoo bëgg a teral suñu yaay. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi jégalu bu baax, parce que lii du yoon. Billaahi, fu nekk na commentaire yi, fu nekk nit ñu ngi ko fay déggee, ku nekk mi ngi wax. Barki Yàlla, mais ñu ngi jégalu daal, ay xale lañ, ay ndaw lañ, mooy loolu. Billaahi.
Waa kay, boo nee fecc kat ñu di la xoolee benn bët bi.
Waaw, boo nee fecckat, fecckat dafa boo nee fecckat bu jigéen bi danañ naan la caga bi, wala ñu lay wax moo boo xamante ne mooy barki Serigne Saliou Mbacké. Mais ñun fecc rek a ñu ñor, leneen ñoruñu, ak ambiance doo nga ñu ñor. Ñu ngi jéggalu ñëpp ñëpp, ñu ngi jéggalu, ndax jéggalu dong lañ mën a def, mënuñoo def leneen lu dul jéggalu. Barki Serigne Touba, affaire Serigne Touba nag ay mbiram moo mel nii. Serigne Touba moom ay mbiram dafa yëngu, kon buñ tuddee Serigne Touba rek ñun dañoo war a yëngu.
Ngeen yëngoo dafa garaaw, ngeen yëngoo ni garaaw.
Waaw, rafetul, rafetul. Mais yow da ngaa doy waar, yow ndekete yaa ngi ñuy filmer te ñun yëguñu la.
Man maa filmé.
Ah, seen télé bi la, seen site bii la.
Filmé kat.
Xamante ni yéen ñi da ngeen
wax kat rek la man xaw ma dara ci kenn.
Li ma la wax, yéen ñii la, ndax seen télé bi moom lañ def nii, def suñuy image si ginnaaw ñu juutu, loolu doy na waar de.
Ah, dinaa juutu.
Waaw, gis naa ko.
Man ma gën a métti, man sama fom bi lañ, loolu moom ma gën a métti sama àdduna.
Moo sa baa tëmbal de dara ci biir bàyyi mu seet.
Non, Yàlla moom ma ko bindee. Ma loolu moom ma gën a métti, ñu zoom sama.
Jëm ba foofu di fecc fecc mboy ma jaaga.
Ah, du yoon de, barki Yàlla, ñu ngi jéggalu daal, ñun jéggalu.
Dañ doon Sénégal dañ doon laajte ndax li tànn biir la wala cant la wala.
Touba la de, sant Serigne Touba la de, barki Serigne Touba.
May ma njëkk ñu jóge ba Géejawaay fay tas si junni.
Ñibbi si waa fay waa tasu junni muy ñaata muy 10 000. Lu neexul ñu tëdd fi Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàpp.
Jégalu ñëpp, surtout Njoogu Afia. Ñun say fan sa lañ. Barki Yàlla, Njoogu Afia, ñu ngi jégalu bu baax. Yow taalibe Serigne Fallou Mbacke nga. Barki Serigne Touba Mbacke.
Am na ku ma vocal, Yàlla xam na loolu. Moo ñëw ko affaire ne fi.
Cant yi ngeen di wër, cant Ama Baldé.
Non, Ama moom suñu papa la. Soo waxee Ama Pikine, wax Ama Guédiawaye, ndax ku bëgg Bara Gaye dañ lay bëgg.
Dem ba feccoo fa feccoo.
Dem nii laa def.
Normal, correct.
Say cër.
Eh, fecc mu doy na sëkk.
Waaw yow Yarga.
Waaw, fecc bi daa yëngu da, ndax xam nga fecc bi dafa xaw a doy waar na maa ko moom.
Waaw, jéena bu suñu njarka.
So yaa ko moom. Xam nga fecc bi tamit dafa xaw a doy waar nag. Fecc bi yow doyagul waar na, bàyyi bañ naan ndox. Buñ naanee ndox fañ ko war a feccee dinañ ko feccee. Xam nga waruñu ko feccee ci mbirum Serigne Touba. Dinañ ko fecc fañ ko war a feccee, yëngal ko fañ ko war a yëngalee. Ah, doo ko.
Yëngu de, man kay maa ngi xib.
Baal leen ñu, bàyyi Serigne Touba, ay xale la ñun daal, dañuy ñaan leen ñu baal ñu. Ndax maanaam wax ji wax ji wax ji wax ji bu yàggee sax mooy loolu. Te ñun ay xale lañ, te xale yu bëgg a teral suñu ndey lañ. Barki Serigne Saliou Mbacke, xale yu bëgg a teral suñu ndey lañ. Barki Alxuraani Karim. Man mii ngay gis ni, barki Serigne Saliou Mbacke, suñu kër man rek maa fa mel nii. Barki Alxuraani Karim. Soo duggee suñu kër danga naa ma lan ngay doyee aar kii. Suñ kenn kër ñëpp aar la ñuy def ñëpp. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñu nekk ay xale. Ñu baal ñu, ndax am na ñoo xamante ni maanaam yow commentaire yi yaa ngi koy gis. Commentaire yi ñu ngi ñu ci yàq loo xamante ni mu ngi maanaam ku ñu bëggoon sax maanaam danga ñuy bañ. Barki Serigne Saliou Mbacke, te ñun ay xale lan, ñu def defuñu fi loo xamante ni mooy loolu. Barki Serigne Saliou.
Barki Seydina Mohamed, bëgg waa kër Sëñ Tuba, xam na tatouage original du daj. Yaa ngi gis bu baax. Da laa si bind nday bu bàyyi kay.
Waaw, ndey bu Baye Karim.
Ah, xam na du daj. Su ma amee jëkkër sax ba am ay doom du daj. Xam na kon kam moom ma war a gën a bëgg waa kër Sëñ Tuba kenn. Ñooy jéego bu baax.
Genre yëfi maa tey la wala yéen da ngeen ñëwoon seen yaram tàng rek ngeen def lu def ngeen?
Non, Yàlla te ay muy Sëñ Tuba ñoo yëf maa tey. Jamais. Ndiogou Afia dafa way Sëñ Tuba booy si Alaaji Baara. Mooy si kanam bu bees bii nii. Ma Yàlla xam ne si ginnaaw laa taxaw, ma dégg ma mooy waaye mu waaye bàyyi kayam. Barke Seydina ma daw. Daa kii ma ne kii jaxasoo si biir géew bi, gisuma ko, ma koy woo après noonu. Noonu laa taxee benn instant rek ay mbir Sëñ Tuba soo yëngatu sa doo ko tay. Barke Seydina, soo yëngatu sa doo ko tay. Benn instant kuy fi may Ndiogou Afia maa ngi xuloo moom. Mu may seen fecce, man na ko mbir Sëñ Tuba dañuy fecc. Boobu man jàppe man xaw ma sax am na ku ñuy filmé.
Yéen télé bii la.
Yàlla xam barke bàyyi kay ma yaakaar gisuma ko woon. Non, xam loo ko.
Mais tey jii li nga xamante ni def nga ko ba vidéo bi nekk loo xamante ni lu ñaaw la, li ngay rëccu la wala loo xamante ni tey jii bu cant amaatul du ko def?
Non, Yàlla te yooyu dem cant Ama Baldé nii laa def. Nii taxaw nii. Ay nit ñëw si ma yow bon vidéo bàyyi, bon vidéo bàyyi nii, bon vidéo bàyyi nii, ma taxaw def nii. Fu ma taxaw maa ngi jooy benn instant, bugguma kenn xamal ma dara. Ah, benn instant maa ngi waxtaan di am am na lu nekk sama xol. Force damay am bëgguma kenn xamam. Maa ngi jéego bu baax a baax. Maa ngi def daa métti doomu aadama, ñooy jéego bu baax sama fan si. Ku ma bëgg, ku ma bañ. Barke Seydina, man damaa yaakaar man ndey ju ma kenn bañ, ñëpp dañ maa bëgg, àdduna bi yëpp dañ maa bëgg. Na Yàlla moo ko def si man. Aw ma daa takku ma daa doon tuuti sax, ay nit sax xam nañ ma. Barke Seydina Muhammad, maa ngi jéego bu baax a baax.
Ah yow kon gisoo vidéo bi de, moom mii moo commencé fecc bi. Moom moo commencé fecc bi, mu commencé laa commencé di ambiance di ambiance. Ndiogou Afia nag ku bëgg Serigne Touba, gisoo man maa doon tëb ci kaw. Kon xam kon waa soloon lu vert li. Moom mi moo commencé fecc bi. Sondu nduxu. Sondu nduxu. Njar ka sondu nduxu lii yaa ko moom. Ma fecc yëngatu rek, jax samay tànk def nii la, jàpp samay tànk. Billaahi.
Bi ñu xam ne ñu bëri bañ na ko sax, dafa xaw a vulgaire.
Waaw.
Mais est-ce que tey jii nii, en tant que yaay Fall, parce que nee ngeen ay yaay Fall ngeen, da ngeen demee cant, tey jii yéen ñu waroon joxe exemple, même bu fekkee ay fecc ngeen, est-ce que yéen c'est le moment wala yéen da ngeen namoon fecc comme que koor gi soirée am?
Non, du koor gi, billaay du koor gi. Xam nga tamit lu war a am tamit nit mënu ci dara. Nekkul koor gi. Ñun bu koy fecc mën nañoo dem studio dem feccee ko fa, mais du binub Serigne Touba la ñuy feccee, di fecc, di jël suñuy loxo di ko teg ci suñu oom di wane ginnaaw.
Maanaam su ma déggee li nga def da nga ko rëccu.
Bu baax. Ñu ngi koy réccu parce que xamal lan la, ñun ay xale la, même bu ñu nekkul woon ay fecckat sax ngeen ñëw introsé wuñu sax du yoon. Surtout maanaam ñun ñu nekk ci yoon, nekk ay xale. Làmmañ jaam, làmmañ baaxul. Ñun xamuñu kan moo ñuy ñaanal mu dal ñu. Barki Serigne Saliou Mbacke, xamuñu ban bët moo ñuy xool, benn xool boo xamante ne xoolu jéppi la.
Kii nii mën na ma gisoon ma neexoon ko lool lool loolu, jour boobu noonu def ma def benn affaire mu bañ ma. Dama ciy jéggalu ñëpp, barki Serigne Saliou Mbacké, parce que du yoon. Fecc bi nag fecc la, dañ koy fecc. Suñu waxee mën nañoo bàyyi fecc bi, waxuñu dëgg. Dañuy fecc fecc bi ba mu neex, mais dootuñu ko feccee ci li nga xamante ni dafa jëm ci mbirum Serigne Touba, parce que loolu noonu du yoon. Mais fecc bi moom kuñ ko noor loo bàyyi dang ñoo rey.
Ñu bëri dañoo yaakaar ne paa boobu toog sëriñ la, mu bàyyi leen si li ngeen nekk ngeen daal.
Paa bi maa ngi fecc sa paa bi di ree. Commencement, au commencement maa ngi fecc, paa bi tee xale bi ngay wax non, maa ngi tee xale bi, mi ngi tee xale bi, maa ngi fecc, paa bi mi ngi ree, maa ngi ko xaw a gaañ sax, paa bi mi ngi ree. Xaw ma paa bi sax lan la doon, mais lu mu mënti doon kilifa la, waruñoo fecc ci kanamam loolu. Lu mu mënti doon paa bi kilifa la, waruñoo fecc ci kanamam loolu. Ñu ngi jéggalu ñëpp ci barki Serigne Touba ak weeru kooru Yàlla bu sell bi ñuy génn, ñu ngi jéggalu ñëpp parce que ay xale lan.
Ñu daal koy tëjee, ban conseil ngeen jox koo xamante ni tey jii koo def wala boog cant yoo xamante ni dafay un peu désordonné ba da nga yaakaar ni sax sabar la, ban conseil ngay jox en tant que yow mi ko defoon jéggalu?
Ah man de sama père moom xam nga nuñ koy waxee sax, njarka ci am day juuf, dootuñu demati ci ay cant naan dañuy fecc di def loo xamante ne mooy loolu. Dinañ fecc nag de, mais fecc mii nii dootuñu ko fa sax defati. Ñu ngi jéggalu ñëpp, surtout njoogu affaire barki Seydina Xome, raqam sama raqam bu bokkal nday ak baay Assane sama xarit la. Barki Seydina Muhammad, ku mu bokkal nday ak baay laa wax, sama xarit la. Ñu ngi jéggalu ñëpp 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 ñëpp, barki Alxuraan. Ay xale la, parce que wax moo baaxul, wax moo baaxul, wax moo baaxul, mais maanaam ñun ñu ngi jéggalu yéen si ñun suñu ginnaaw ngeen gis. Kon bu ngeen demoon ci côté njoogu affaire, kon da ngeen di daw xanaa. Xanaa kon yéen da ngeen di daw, xëy na yéen seen mooy loolu daal. Ñun ñu ngi jël, ñun ñoo def, ñun lañ gis bokk, mais ñun ñu ngi jéggalu ñun Ndiogou Afia surtout moom, ñun ñu ngi jéggalu. Ay xale la, dañoo nekk ci ndaw te dañoo bëgg a teral suñu yaay. Ñi nga xamante ni ñi ngi bind ay commentaire ay négatif ay yooyu noonu, ñun baal nañ leen, baal nañ leen barki Serigne Sall, ndax nit ku nekk fu sa xel toll rek loolu ngay jëfee, mais ñun ñoo tooñ, ñu ngi jéggalu. Bu jaree jéggalu ñu tas sabar yi du fecc, dañ koy def, barki Serigne Saliou.
Ñu ñooy jéego bu baax tuuti Ndiogou Afia. Ndiogou Afia dama ko bëgg ndax way bi mu way Baye Karim, barki Seex Abdou Karim Mbacke, moo tax ma gën ko bëgg. Ñooy jéego bu baax, ñu essayé sa aar bi lañ nekk, bëgg nañ tekk dimbay suñu yaay, sonn nañ, dégg nañ suñu yaay, barki Seydina Muhammad. Jug mën a kii nii, mën a kii dañuy toog ay at xuloo, barki Seydina ay seytaane mooy dugg suñu dëkk, man mun ñu bàyyeen. Kii soo ñëwee suñu ko day yaakaar fii la dëkk, man ma demee seen kër day yaakaar seen kër laa dëkk. Yaa may dégg, man a kii.
Day ambiance di.
Ambiance du loolu sax, barki Seydina ma damaa xam ñaay cosa ñaay nit ñuy ànd soo su mën a wax bu baax maanu waaw, barki Seydina ma xam mën a kii du tey.
Yàgg ngeen de.
Sa jëkkër du bëgg fecc bi, ñaan ma yaa dugg sëy dem soirée jot may bàyyi sama jëkkër mu tëdd may dem. Yàgg naa si aab, ñaan naa Yàlla tukki dimbali sama yaay doon tuuti sama dimbali sama yaay ma pare soo am jëkkër mënoo toog.